Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la saa su nekk jàkkaarloog yéen. Tey nag ma dalalaat suñu papa Khadim Samb, ñu fas yéene nag waxtaan ci làmb, waaye tamit du ñàkk ñu waxtaan ci tuuti rek actualité. Papa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, bàyyi la nga internet Dakar Live.
Jërëjëf Adja, noo ngi sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di sant sunu ñaari waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, Yàlla na fi yàgg te wér, ak sëñ Babacar Sy Mansour, ak kull kuy xalif général wala nga yor daara ci réew mi ak bitim réew. Di jël nuyoo bu tedd bu sell di ko jébbal président de la République, l'homme de 25 mars, sama waa ji président Macky Sall, di ko féliciter, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla ci jëf ju réy jim jëf. Nga xam ni mbindaa fon moo xam ni président Macky Sall yendu na ci sa xol benn waxtu, siggi nga, bég nga. Kon président, maa ngi lay nuyu, di la féliciter, di la ndokkeel ci taxawaay bu rëy bi nga taxaw bërki démb ci lu metti lii xew bërki démb ci réew yi. Nga taxaw jël sa ay responsabilité ak li nga xam ni Yàlla sunu Borom moo la ko dénk ci réewum Sénégal ak bitim réew ak Afrique, nga taxawee ko. Ñu ngi lay féliciter, di féliciter sa gouvernement, di jël nuyoo gouvernement bi di ko jébbal le premier ministre Amadou Ba, di leen ndokkeel ci premier ministre gi nga ko dénk, renouveler waat sa confiance ci moom, muy candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ni ci la nu bokk te nu ànd ci ak yow solennellement, fas yéene gunge ko ni ñu la gunge woon ba nga yegg si fi nga yegg si. Waaye président, ñu ngi ndokkeel première dame, jigéen jooju nga xam ni tuurul reer bi, tuurul añ bi, tuurul ndékki li, gunge na la ci directeur, gunge na la ci ministre, gunge na la ci premier ministre, gunge na la ci président assemblée, gunge na la ci président de République, ba nga war a jël lenge yi bu àndeek dogal Yàlla fii ak 5 weer nga jox ko Amadou Ba. Noo ngi koy ndokkeel, di ko félicité, di ñaan njaboot gi mu am ak yow, Yàlla na Yàlla sunu Boroom defal leen ay màqaama, defal leen ay kàttan, defal leen ëllëg ay ndombay tànk, bañ naa ab baayam nekkat na fi nangam, kon war naa mën a nekk nangam. Yàlla na ko Yàlla sunu Borom dogal. Di félicité gouvernement bi yépp nag ak Assemblée nationale, Conseil économique et social, di félicité opposition bi ñoom ñépp nag solennellement, di ci beral nag nuyoo sama rakk, sama xarit, suma collègue ku ma yàggal, muy président Idrissa Seck, di ko ñaanal Yàlla, di ndokkeel ki nga xam ni mooy Khalifa Sall, di ko félicité, ndax damay wax ni ku dul président Moustapha Niass ci politique, Khalifa la mag tey. Loolu la ko Yàlla defal. Di félicité opposition bi yëpp nag, di ñaan Yàlla sunu Borom def ci réew mi jàmm, defal ko ñi ko dëkkee, ñii nga xam ni ñoo génn àddina bërki démb, muy élèves yooyu. Yàlla na Yàlla sunu Borom mottulee seen ndaw ca àjjana. Fi ñu war na féete seeni waajur, Yàlla na Yàlla féete fa seeni waajur. Président Macky Sall yebalati ministre transport, mu ànd ak gouverneur ak préfet dem jaale ji. Kon président daal Sall doye lu nu de, waaye nag bu cere jeexul, ñeex jeexul, yàkkale du bees.
Mais dégg nañ sa biir nuyoo nga wax ni maanaam ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall, bu noppee dafay jël lengay jox ko Amadou Ba. Kàddu yooyu foo ko teg? Xanaa président Macky Sall moo lay woo.
Waaw, xam nga.
Waaw.
Li tax ma ni mu jox lenge yi Amadou.
Waaw.
Dañu jëm ci ay élection, mu tànn Amadou def ko muy candidat wu Benno Bokk Yaakaar te muy président wu Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Ku gemb nag sa mbër jëm ca géew ba, da ngaa jàpp ni mooy jël roi des arènes. Foofu laa ko teg.
Waaw. 2024 ñëw na ba noppi. Élection yi léegi mu ñëw, incha Allah. Gis nañu ni jamono ji wàllum parrainage ci la ñu nekk.
Benno Bokk Yaakaar nag ñoom tàmbali nañu ci yenn ci li nga xam ne moom mooy village yi, tàmbalee parrainé ak li ni mel. Wàllum parrainage yi, noo ko jàngatee? Parce que wax nañu ne jamono ji ñi nga xam ne ñoom ñoo war a parrainer dañoo téere seen ay parrainage.
Non, xam nga Sénégal dañuy dagg mboor te doom juddoogut.
Mooy lan?
Mooy sunu bopp a ngi metti, kenn du ko wax, danga naa sama bopp a ngi metti. Ne Sénégal ngi téye seen parrainage.
Ñu bëri.
Loolu yow mii ko wax sax gëmuloo ko ndax xamoo ko, ndax waroo Sénégal.
Ah papa, lu tax nga wax loolu?
Non, waroo Sénégal, Adja. Man ñëwoo fa ma dëkk.
Ñi ngi parrainé.
Bien sûr.
Bu baax.
Waaw. C'est-à-dire dooni diw baax na, danga naa diw baax na ak man.
Waaw.
Da ngay wax ni man parrainé wu ma, waaye réew mi parrainé wul, kenn du ko wax. Te parrainage man xam naa ci dara parce que man bi ñuy suñu parrainage bi ñu mujj a def, bokk naa ci mouvement yi gën a def lu benn mouvement deful Sénégal. Man rek maa joxoon, su ma juumulee, presque 19 000 parrainage laa jox docteur Cheikh Kanté. Mu ànd keroog ak Mimi Touré, je crois à l'époque moo doon premier ministre. Maa ngi leen ko joxe résidence Mamoun bi nekk ci VDN bi. Fa laa joxe parrainage bi, mu ànd ak juróomi ministre. 45 départements yi, sama représentant yépp ñëw. Le ministre d'État Cheikh Kanté, suma xarit, suma doomi ndey, suma wëllëre. Ma di ko ñaanal Yàlla sunu boroom, Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér. Kon man parrainage.
D'accord.
Waaw.
Mais gisoo ni wàllum parrainage bi na indi benn coow? Parce que gis nañu récemment rek benn vidéo boo xamante ni ñooñu dañu ñëw ngir ñu parrainer leen, waaye ñoom li nga xamante ni moom lañ bëgg dafa am leneen loo xam ne moom lañ fa fekk, bokk ci APR la ñu nekk, ñëw ne dañu bëgg ñu parrainer leen, mais dafa ñu gis beneen coow boo xamante ni judd nañ ci parce que ñooñu dañu wax ni opposants yi la ñuy parrainer. Est-ce que gisoo ni tey parrainage bi dafa am ay coow yoo xam ne daf koy créer quand même?
Non, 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 loolu du problème. Xam nga ki nga xam ne dafa jóg di responsable politique, ti dem ci ñu mu xamut ku ñu àndal, kooku lu ñu ko def baax na.
Ah bon?
Ah mais bien sûr, man fi may dem, su ma demee ñi may fekki ñu war maa parrainer ci ki ma àndal, su ma eggee en l'unanimité lay doon. Waaw.
D'accord, kon da nga jàpp ni ñi parrainé dañu war a xam gox bi nga xam ne fa la ñuy dem.
Mais nooy demee ci koo xamul naa ko parrainé ma yow tamit?
Te loolu moo ci ëpp quand même.
Non, non, loolu mënul nekk, c'est pas possible. Dafa am loo xam ne lii dafa am, xam nga Cheikh Anta Diop, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, dafa ne dafa am doomu aadama yoo xam ne ci réew mi seeni xel dafa ràgg. Mais man en tant que responsable politique, en tant que maire, ma jóg dem ci ñoo xam ne duñu samay militant, duñu samay militante, naa dama ba ngeen parrainé ma. Mais loolu xel bu ko, c'est-à-dire loolu sax xel nangu ko, nangu ko. Xel nanguwul loolu. Xel nanguwul loolu.
D'accord.
Ak koo mun a doon ak màqaama bu la Yàlla mun a jox, soo jógee di wuti parrainage, da ngay dem ci sa militant yi nga xam da nga yàgg ànd ak ñoom di liggéey ci base bi. Ñu toog di leen.
C'est important.
Man fi ma dëkk, Dendey Guy gi, may nuyu sunu xalifa dëkk muy Serigne Ibra Khoudia Mbacke, moom sëñ Modou Xabaan, moom sëñ Mandoumbe, ak Serigne Cheikh Bintu ak sëñ Koso, di ñaan ak seen rakk ak taalibe yi, di nuyu sunu maire Pape Abdoulaye Salaan, di ñaan Yàlla sunu borom àggale nawet bi ni nu ko bëgg, te bu nu eggee Yàlla nu ko muurloo. Foofa 70% ku fa dikki dut parrainage dañ la naan ndax Xaadima la yebal. Waaw, falaa juddoo, falaa màggi, falaa dégge ngóor si, dégge fi góor gi, foofa laa dëkk. Waaw, réew yëpp bëgg naa ko, mais foofu ma gënal fépp ci àddina. Foofu laa juddoo, foofu laa waree fasu ga tax, foofu laa defee tànki neen, fa la ma Yàlla sunu borom terale ba fii may wax ak yow nu toog. Sama baay bi ma jur, Alaaji Daam Sam, may ñaan Yàlla may ko gudd fan ak wér, ak sumay frère ak seeni soxnaa nga fa. Te dëkk boobu di commune Dendey Guy gi, ñëpp benn bopp la. Waaw, mais parrainage warul am coow. Waaw.
Gis nañu ku mel ni Pape Djibril Fall moom récemment muy kaas parce que wax na ni na ñi nga xamante ni jamono ji dañoo seen parrainage war nañu génnee joxe ko, parce que ñi nga xam ne am nañu 13 députés Assemblée nationale, ñooñu amuñu jafe-jafe ci wàllum parrainage. Yeneen parrainage yi nga xamante ni dañ ko ciy dool, dañ koy tuuri ji ci mbalit bi. Moom Jamono ji mi ngi koy ñaxtu. Ndax jàpp nga ni tey ku nga xam ne bëgg na doon réew war na mën a ñaxtu ci ni mel anam bii nii?
Non, xam nga, loo doonul taalibe doo doon sëriñam.
Bëgg a wax foofu.
Pape, maa ngi koy nuyu, man xele bu ma estimé la. Di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan, Yàlla may ko wér. Ndax xale moom, bu doxee ndànk mën naa yegg fi mu jëm. Man du ma tudd sax opposition, du ma tudd turu ku nekk opposition, daf ci am ñoo xam du ma tudd seen tur.
Lu tax loolu nag?
Non, du ma, c'est-à-dire Pape Djibril Fall mun naa ko tudd ndax suma doom la. Parrainage jërul ñaxtu, jërul xuloo, jërul xeex.
Mais mooy tax nga bokk nag de.
Parrainage mi tax nga bokk. Jote day jiitu joote.
Wolof la de.
Waaw. Déggoo li ma la wax. 45 départements yi nekk Sénégal ak 14 régions yi. Diiwaan bu nekk am naa koo xam ne su ma jógee tey mooy dem parrainer ma. Su ma nee cëpp Tivaouane ne Binta Samb jógal, mu jóg. Département ba yëpp moom laa fa teg. Su ma nee cëpp commune Dendey Guy gi ne ñàkkut sewaan Njaay, Ndey Njaay, Fàllu Taal, Kumba Sàll, jóg leen, ñu jóg. État d'autre Ajika, jóg leen. Su ma nee cëpp Mbàkke ni jóg leen, ñu jóg. Fii ba Linguère, Daara Jolof, Kaolack, Tamba, Ziguinchor, Koussanar, ba ngay dem Ourossogui, Dembankaani, si fu ma ci nekk am naa responsable. Su ma nee cëpp tey jii, comment dirais-je, su ma nee cëpp Richard-Toll ne jóg leen, ñu jóg. Fii ba Rosso Sénégal am naa fa ay responsable yoo xam ni saa bu ñu xëyee Saa bu ñu xëyee dañ may woo ni ma: président Khadim, nu nuy def?
parrainage da nga koy am.
Ma ne leen nun benn baat la ñu am.
Mooy lan?
Nun, nous sommes des makistes comme d'habitude.
Ba tey.
Man makiste laa. Man président Macky Sall maa ko bëgg ci sama xol, mu bëgg ma, fonk ma. Man 100 pour 1000 laa, du ma 100 rek. Man 100 pour 1000 laa pour président Macky Sall.
Ndeysaan.
Waaw.
D'accord, mais gis nañu parti bi nga xam ne moom moo di Benno Bokk Yaakaar, parti bi nga xamante ni moom moo di Pastef, amuñu jafe-jafe ci wàllum parrainage. Ñi koy am mooy ñi nga xamante ni mun nañ leen tuddee président yi nga xam ñi nga xam ne dañuy xëccoo ngir doon président ci at yi di ñëw, te ñoom amaguñu dayo bu toll noonu. Mais tey lan nga jàpp que ni moo nar a nekk stratégie ci wàllum parrainage bi? Lan nga jàpp ni moo nar a nekk stratégie bi?
Parrainage amul stratégie. Parrainage moom teg-teg gi la. Da ngay nit ki da nga koy tegal programme bu ko doy. Dimbali ko ci sa wërsëg ba mu ba doy ko, parce que politique Yàlla taxul, àddinaa tax. Sama maître ci politique muy président Idriss Seck dafa ma xam ne ma ñett ñeent su matut doo politique.
Mooy lan?
Ma di ko nuyu de passage. Dafa wax ni bu njëkk bi yow mii politique da ngay wér physiquement, bi ci des da ngay am wata yu bees yu bari, am programme bu wóor, yor xaalis bu bari te nangu koo joxe. Su yi manqué mënoo politique.
D'accord, ok.
Mais soo demee ba jóg war a bokk ci ay joŋante, dem entraîner, signer contrat, def face à face ba jaay billet yi des nag, kooku promoteur bi moo xam naka la war a def ba ñi muy jaay billet ñu jënd ko. Déggoo li ma wax, dama ne man awma problème. Xam nga man du ma député, du ma directeur, du ma ministre, du ma planton. Man mouvement Lëngoo bii laa jiite pendant 15 ans, créé ko uniquement pour soutenir le président Macky Sall ak Sénégal émergence. Continue ci loolu di dox ba fii ma toog di wax ak yow, mais man amu problème parrainage.
Mais ki mu jiital fi mu toll nii, yow moom ngay jàppale.
Ah mais bien sûr, déggoo li ma dama ne man Non, dama la ne am na ministre yu ñu nommé, bu ñu jógantey di wut parrainage, maa leen ëppi parrainage sax, parce que man dama am baas ba pare damaa baax.
problème parrainage. Mais lu tax nga bëgg a jël rek ministre yi nga jiital ci moom? Député yi.
Non, waxuma député, non, dama la ne.
Ministre yi ñoom ñoo gën a fort même seen grade.
Non, C'est-à-dire xam nga politique dafa am politique day am tur, am fonction, am base. Am jëf.
Ci la bokk.
Yow xam nga ne suñu député yi, ministre yi ñoo leen ëpp doole.
Micro bi.
Ministre dina am juróom-benni oto ci këram, am essence, ami garde corps, yor téléphone, yor logement, fonction, yor lu nekk.
Moo tax gàcce ngalaama président Macky Sall. Normalement bi mu dikkee Benno Bokk Yaakaar, tàllal loxoom ne leen lu ngeen bëgg, ñu ne ko tànnal nu. Benno Bokk Yaakaar zéro faute. APR, président Macky Sall dajale leen comité directeur, ne lu ñu leen ne leen lu ngeen bëgg, ñu ne ko tànnal nu. Bu tànnee kenn warut a contesté. Ñi contesté, kenn ku ci nekk moo la jox la nga yor ba nga mën a dem.
Ñi rocceeku.
Non, xaw ma sax ku rocceeku. Xam nga nag man, comme man dama am nu may doxee. Xam nga man su ma xëyee ba ngoon, li may dox mooy ci ñiy dox laay dox, waaye man du ma ànd ak ku doxul.
Waaye papa, xam nga nag ñi rocceeku. Mame Boye Diao ak Aly Ngouille Ndiaye, ñooñu génn nañu APR.
Non, non, non. Non, non, déglu ma. Ali bokkul APR.
Génn nañu Benno Benno Bokk Yaakaar la bokk.
Wax naa leen ne leen Ali allié la woon. Ali bi président Macky Sall di créer APR, fekk na Ali bersaos boppam di dem. Ali allié la.
Mu ñëw biir Benno Bokk Yaakaar.
Mu ñëw Benno Bokk Yaakaar, ànd ak président ci ànd bu rafet. Et puis tàqalikoo wu ñu tàqalikoo bu ñaaw. Déedéet.
Ah, ni mu ko defee. Ñu bëri jàpp nañu ni tey président Macky Sall li mu ko tànnul bokk na ci li ko metti tax mu génn ci allié bi nga xamante ne defoon na ko quand même.
Non, non, man nag gisuma loolu. Xam nga man li ma gis mooy président Macky Sall daal, li ma xam mooy lenn. Maa ngi koy féliciter, di ko ñaanal Yàlla. Di wax ni ñi bokk APR, xam nga Benno Bokk Yaakaar amul kenn koo xam ni kii jóg na contesté. Moo tax ma ne maa ngi féliciter Benno Bokk Yaakaar solennellement. Mais dama la ne nit bu ngeen àndee 12 at, ndomba tànk guru ndomba tànk ak jinne mu jox la ko. Li la war mooy bu nee ñuul na nga ne kukk, bu nee weex na nga ne tàll.
D'accord. Amadou Ba tey bu fekkee ni 2024 moom moo gagné, yaa ngi xaar am ndombal tànk ci biir gouvernement boobu?
Kan ci?
Amadou Ba, bu dee moo gagné 2024.
Kan xaar ndomba tànk?
Yow.
Non, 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 man bugguma benn ndomba tànk.
Ak coono bi ngay daj yëpp ngir APR.
Barke Mamadou Rasulaay, bugguma benn ndomba tànk bu dul chef de village su kul xàndan. Chef de quartier rek laa bëgg a doon xàndan gi ma dëkk fi sama baay juddoo ci Kajoor.
D'accord.
Bugguma doon député. Bugguma doon planton. Bugguma doon envoyé spécial. Man dama la wax ne la, man président Macky Sall laa waxoon ci suma gémmiñ ne ko dinaa ànd ak yow foo yem falaay yem. Waaye nag Olof Njaay dafay wax ni su yoon jeexul waaxu sul du jeex. Nit su ngeen àndee nga bëgg ko mu bëgg la, te lu mu bëgg nga bañ ko, bu yàggee da lay bañ. Moo tax lu Macky bëgg ma bëgg ko.
C'est important.
Yëg na ma, fonk na ma, teral na ma, gouvernement am jàpp nañu ma, surtout nag soxnaam première dame du Sénégal. Donte gëj naa koo gis première dame, waaye bu xam naa ni bala moo génn palais ba il faut ma añandoog moom. Umul fu maa ko tudde woon umul fuqaraa, ndey way ñàkk yi.
Ndeysaan.
Dama la ne man fonction éternelle laa yor. Man du ma dem retraite, du ma dem départ volontaire, du ñu ma sanctionné, duñ dagg sama solde, duñ ma mise à pied. Boobu fonction ko am looy deeti fonction.
C'est important.
Waaye nag am réew boo fa dëkkee, juddoo fa, màgge fa, am lu la réew mi defal, dangaa war a góorgóorlu ba delloo réew mi dara.
D'accord.
Moo tax soo xoolee ndax 45 départements yi may dem, su la neexee nga def enquête département bu ne nga dem fa ne kan mooy responsable lëngoo. Fu ma ci dem bàyyi naa fa sama empreinte. Man moi je suis fier griot, mais man damay actionné.
D'accord, c'est important.
Waaw.
Am na solo. Ayca papa, ngir ñu génn ci politique bi, dañuy laal tuuti rek ci ki nga xam ne moom mooy Aziz Ndiaye, ndax sa doom la te sa xarit la, du ñàkk ñu toog ak yow ba jóg te duñ la ci laaj. Gis nañu jamono ji Aziz Ndiaye takk na ñaareel, dem na Dubaï, coow li bari. Lan nga mën a wax wala lan ngay dëgtal Aziz Ndiaye tey ci coow lu bari ji?
Awma dara lu ma koy dégtal lut di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fan wu gudd, Yàlla may ko wér, Yàlla defal ko sutura, moom ak magam bi nga xam ni mooy baayu taawu baayam tey di Masata Njaay ak rakkam yépp ak i tàntaam ak i ndeyam. Di ñaanal nag sama taaw bi nga xam ni maa ko jox, muy Miis Njaay. Miis, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak liggéeyu ndeyam ak barke baayam, lu ko tàbbal ci loxoy Aziz 60% yi man la. Waaw, man mii. Miis baayam ànd nañu 35 at, Momar Njaay muy sama xarit, ma di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may wér, di ko diiñ, di ko gore, ku yàgg a sonn ak defar. Di ñaanal Aïssa Rasoul bi dikk fekk si Miss ci kër gi. Ñoom ñaar yàlla nañ sokkoorloo ni asamaan ak suuf. Yàlla na Yàlla dëppale seeni xol, yàlla na Yàlla dëppale seeni wërsëg. Ñoom ñaar yàlla nañu ànd ak seen jëkkër ak seen njaboot baraamaan kumul. Loolu rek laa lay ñaanal Miss Ndiaye, di ko ñaanal Aïssa Rasoul, di ko ñaanal Aziz, di ko ñaanal réew.
Wax ni maa ngi leen di ñaanal ñu mel ni suuf asamaan ak suuf ak ni mu jiboo gi ni mel. Yaakaar naa olof boobu dese na maa leer. Est-ce que loolu dina yomb quand même ak coow li ci réseaux sociaux yi, wax ju bari ji ñi ciy dugal seen loxo ñëpp? Est-ce que tey Miss Ndiaye ak Aïssa Rassoul ñu déggoo dina yomb, Pape?
Ñooñu ñu xam nga mburoog soow bi nga déggoon.
Waaw.
Ñoom ñaar mburoog soow la ñuy doon. Miss Ndiaye ndeyam dafa sëy kër baayam ba ñu tëral ko, jullee ko, de jébal ko Seydi Hadji Malick. Maa fekke mbojj mi, moo tax ma xam ni dugub ji toll. Miss mënta ragal wujjee. Miss dafa fekk ndeyam dafa ne ci kër gi mel ni mburu ci buur fuur. Ñaari jeeg fekk si nañu ndey Xadi Baabu, yàlla na Yàlla suñu borom xare ko àjjana. Mësta fay, mësta buuse. Ndax est-ce que da ngaa dégg Miss Ndiaye wax?
Déedéet.
Ndax da ngaa dégg baayam wax? Ndax da ngaa dégg tantaam wax? Ndax da ngaa dégg rakam wax? Ñi yor seen réseaux sociaux nag te bëgg ay wii ñooy wax, mais Miss ba tey kenn déggul wax. Miss nga ca këram nga ko Aziz taaj, yor njabootam, yor ay doomam, yor ay doomi jëkkëram, di togg di taaj, ñépp di añ, muy ambiance. Lii ñuy wax Miss Ndiaye yëgu ko.
Li ñuy wax ni Miss Ndiaye divorcé na, génn na kër ga, jamono ji nekk.
Subhanallah, kuf ma leen, ŋappuñ ma leen ñi koy wax. Miss Ndiaye nga ca këram, tuxul benn mètre.
C'est important.
Waaw.
D'accord, mais ñi nga xam ne dañuy wax ni quand même naan ko tey ki ngay wujjeel, maanaam tiktokeuse la, xale bi ci TikTok la nekk ak yi ni mel, dina nangu sa jëkkër tey, lan ngay wax ñooñu nga xam ne kàddu yooyu ñu ngi koy faral di yëkkati ci diggante boobu?
Non, ñooñu xamuñu Aziz, moo tax ñu di ko wax. Déedéet, xamuñu Aziz. Du Aziz du ab ragal. Aziz ñàkkut fayda. Aziz fi mu jaar, li mu def, takk jabar ci gën a tuut. Bërki démb la ànd ak i bokkam dem kër sëñ Bamba bi màggal desee 10 fan, maa jiitu woon. Sëñ Bamba gërëm na ko ndax sëñ Muntaka Muhammadul Muntaka daf ko ne gërëm naa la, sëñ Tuubaa nungu na sa jëf. Bëri mu fa nga xam ni fa la fekk ay maamam, alima jigéen mi jur Alaaji Ale Njaay mi ko jur, daa dàq wen nag Aziz indi junniy nag. Comme am na ngërëmal Seydi Hadji Malick. Day am nit koo xam ni soo ko bëggee yàq mën nga caa yàqoo. Tiktokeur yi nag bu ñu leen meree, xam nga yow mii déplacé ci guddi gi di ma topp une semaine nga lëjël ma.
Weeru Yàlla.
Weer nga topp ma, bëgg ay wii rek a tax, ndax man soo waxee man am ay wii, loolu rek la. Xam nga damay wax toujours nii, dama mës a wax benn kilifa bu mag ni ko journaliste dafa am droit wut ay wax, wut fu wax ne. Comme yow nag dangaa bari liggéey, ki feebar yow lay xaar, ki bëgg a jàng yow lay xaar, ki soxla yoon wum jaar yow lay xaar, ki bëgg wata bu mar yow lay xaar, ki bëgg ndox mum naan yow lay xaar, ki bëgg bu feebaree fu mu faj yow lay xaar. Yow amuloo jotu tontonteeg journaliste. Journaliste ci droit am la nekk aku yoonam. Mais Aziz Ndiaye mu takk jabar, c'est pas la fin du monde.
Mais le fait que muy def vidéo, jabar ji di yëg ci kawam, te ku nekk xam na Aziz Ndiaye ak caractère bi nga xam ne moom lañ ko ràññeewee, mu nekk PDG J'adore, ñu xàmmee ko ci liggéey. Tey mu takk ñaareel, mel ni xale bu ndaw di dem entraînement, muy yëg ci kawam di def ay vidéo te kenn xamu ko woon ak Aziz Ndiaye quand même.
Aziz bi mu juddoo ba léegi day entraîné.
Waaw, mais daaw ko defee nii.
Mais dafa takk jabar, dafa takk soxna.
Ba ci soxna si mën na yëg ci kawam muy entraîné gi ni mel.
Mais am nañu ko ëpp maqaama foofu.
Waaw.
Moom day gone, Aziz xale la.
Ah bon?
Loolu du dara. Am na ñu fi takk soxna may seen soxna 500 millions. Am na ñu fi takk soxna may seen soxna oto. Am na ñu fi takk soxna jënd kër guy jar 300 millions may ndey seen ndey soxna. Gis naa ko barki démb te kenn yëgu ko.
Mais ñi jàpp ni dafay ñaawal Miss Ndiaye quand même.
Non, Aziz Miss rakkam la, ñoo bokk baay.
Waaw, c'est important.
Aziz ak Miss Ndiaye ñoo bokk menn maam. Aziz Miss rakkam la.
Li may ñaan Sénégalais yi ak ñépp, di ko ñaan ñépp, nañ xam ni Aziz Ndiaye, Miss Ndiaye rakkam la. Miss Ndiaye bu demee ba benn jigéen man koo tiital di man xamatuma sama doom ji. Abul juddu, abul taar, abul lum takk. Mais Aziz am na droit takk ñeenti soxna.
Waaw.
Mais Aïssa Rassoul na xaar ne Aziz mën naa takk jabar suba. Aziz maamam daf daa takk jabar dimanche, takk jabar lundi, takk jabar mardi, takk jabar mercredi, jeudi mu takk taara teg ci. Mais arrêté wu.
Ah bon?
Mais bien sûr.
Mais li ngay wax ni Aïssa Rassoul na ko tiit de bu ko déggee, ndax boo déggee nga wax ni am na droit takk ñett ak ñeent, maamam takkoon na li ni mel.
Aziz baayam ñeent am, denc na ñeent.
Waaw.
Miss baayam denc na ñett, man mii di baayam denc naa ñett, maa ngi ak ñoom. Aïssa Rassoul na xaar ni ku fekki ku mel ni Miss Ndiaye sama doom ji, jigéen mën na laa fekk si suba. Xamuñu Aziz, Aziz ragalul, duñu ko xoqtal, li ñuy def ébranlé wu ko, faale wu leen.
Gisoo ni tey am nañu ci bëgg a laxasu yàqal Aziz Ndiaye, coow li ni mu bare ni, gisoo ni am nañu ci bëgg a laxasu?
Aziz ku ko bëggal yàq, ku ko bëgg a yàqal yàqu. Billaahi wallaahi tallaahi, ku bëgg a yàqal Aziz yàqu. Maa la ko wax.
Ñu bëri jàpp nañ ni complot dafa am ci biir.
Waaw, xam nga nag ku boot bukki xaj baw la.
Micro bi.
Xam nga àddina siiw dafa am lu muy jar. Wërsëg am lu muy jar. Taar am lu muy jar. Xew am lu muy jar. Xam nga siiw ak xew bokkuñu.
Déedéet, am nañu différence.
Siiw dafa am lu muy jar, taar am lu muy jar, wërsëg am lu muy jar, xew am lu muy jar.
D'accord.
Takku jabaru cëfur mbay mën tey mag Aziz mu takk jabar. Aziz mësta nëbb daraam. Déedéet. Yéen journaliste yi xam ngeen ne kenn ku ci nekk ñaata gàmmu ngeen dem kër Aziz, kenn ku ne yor sa TikTok di wax.
Bari na.
Waxal sa digganteeg Yàlla.
Bari na.
Kon lu tax lii xew ngeen bëgg cee potoxlu?
Mais gis bi mu takkee Miss, buzz bi demeewul noonu nii quand même.
kenn ku ne jël sa micro.
Bi mu takkee Aïssa la ñu gis muy def li nga xamante ne
Non, bi muy takk Miss egsi wutan fii. Maa fekke mbojj bi, maa xam nu dugub ji toll. Dama la ne bi muy takk Miss egsi wutan fii, waaye nag doomi mbër jàngil bëre yàgg-yàgg des na la ñam. Doomi gileem doo ko ñaanal, doomi ñey doo ko ñaanal yàlla na nga rëy, danga ko naa yàlla na nga gudd fan.
D'accord.
Bi muy takk Miss egsi wutan fii benn booba réseaux sociaux yi bareewul nii, lii xew xewutan ndax.
Waaw, continuer mu teg ci. Demal, demal.
Bi muy takk Miss moom ci boppam egsi wutan fii.
D'accord.
Waaye nag Fall daf ma waxoon ni ma làmb du ak maas dabante la. Dafa ñëw ci peloton bi jëf-jëf yu war a tax àddina bépp xam ko ci àddina, mu jëf ko ci diine, jëf ko ci aada ji. Loolu tax may la tur ak taar ak alal ak xew dafa am prix, lii mooy prix bi.
D'accord.
Boo defee benn ñëpp ne junni nga def. Loolu nag sant Yàlla, di ñaanal moom ak ay soxnaam ak ay doomam. Ñaanal entreprise yi mu yor ak sénégalais yépp ak sénégalais yeeg tiktokers yeeg ñiy laay fa ñëpp, Yàlla guddal fan yi ñëpp.
Papa, ngir tàggatoo foofu.
Oui.
Ñi nga xam ne dañuy wax ni dafa takk ñaareel ngir faj mer, lan nga leen di wax?
Non, faj mer pour lan? Pour lan?
Ndax ñu bari wax nañu digganteem ak Miss neexatul ndax coowal audio.
Non, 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 xam nga man ba léegi li nga may wax nii man doom xaw ma ko. Dama la ne yéen yow de, lu tax doo jël sa caméra nga dem fe Miss ma nga këram toog.
Mais Miss bëggul wax.
Du wax, Miss du wax, doonut wax, Miss jëf la doonu.
D'accord.
Miss ma nga këram, Miss fa ko Aziz bàyyi woon, bu Aziz ñëwee suba Miss a koy taajal poulet du pays yu ñu saaf ba mu wow koŋ.
Waaw, poulet pané.
Poulet pané. Fa ko Aziz teg ma nga fa, mais dama la ne Aziz am na droit takk ñeenti soxna.
D'accord.
Aziz kër gee nga xam ni fa la juddoo, ku jojóob sama mag ji ba muy dikk fekk na fa ay nit, ay nit fekk na ko fa.
D'accord.
Ku doomi aawoo war naa xaar wujj bu dee jigéen, bu dee góor war naa xaar jabar yu bari. Amuñu problème, nit ñi ñoo yor seeni làmmiñ ak seeni wax ak seeni pexe. Tey ñu ci bari dañuy xaar Rek gis tey nag c'est normal.
Lan c'est normal?
Ñiy wax, d'accord naa ñu wax.
Lu tax?
Ah, ki nga xam ni wax la soxla, foog mu wax. Te wax dëgg Yàlla, xanaa nag diine jeelaw rek. Waaye Aziz bu doon takk jabar ca démb, 25 fan lañu war di saa bu ñu xëyee rey 100 xàppoon. Teg bagaani puux yi, maa booy làkk xal mbaal yi, tëgg géwél yi ñu tëgg caaci gin ak wong, muy jàpp ay jaam di maye, di maye wurus, di maye xaalis.
C'est important. Ayca, lan nga leen di dénk tey ci ñoom ñett, muy Aziz, muy Miss ak ay?
Li ma leen di dénk mooy Aziz ci boppam laay dénk.
Waaw.
Aziz gone la, waaye xam na luy denc ay soxna. Mooy yor benn gémmiñ, yor junniy nopp. Ndax soxna yoo xam ne duñ bokk kenn kër, yor leen du war a jafe. Li ma koy dénk mooy na ànd ak ay soxnaam, jàppale leen, gunge leen, yërëm leen, muñal leen, nëbbal leen, sagal leen, teral leen.
Am na solo.
Te dina ko def.
D'accord, ayca.
Ay soxnaam itam.
Waaw.
Li ma leen di dénk mooy bari na ku ñëw ne la jàppal ma yenn la, ndab li dafa diis, bëggul nga noppul, daa bëgg a xam la nekk ca ndab la. Ndax am na tey ay xarit yoo xam ni ñu ngi ñëw naa la lii la Aziz def, te bu leen Aziz ñaanan ñu boole seen bopp ak seen la ñu am lépp jox Aziz. Am na ci ñuy wax ñoo xam ni bu leen Aziz ñaanan seen doom ñu boole kook seen bopp jox Aziz. Kon ki nga xam ni man mooy sama doom,
Muy kan?
Muy Nogoy Njaay di miis, maa ngi koy ñaanal lu mu am ca kër ga Yàlla na gën alima jigéen. Na toog sëy sëyam. Miis ndeyam dafa sëy ba dee. Li ndeyam daj kër bàyyi miis du ko daj ci àddina kër Aziz. Ndeyam daf daa togg añ bi taaj, 10 footballeur ak juróom ñëw, 100 mbër dikk, communicateur traditionnel 50 ñëw, day yor loxoom tibb benn tibb mos ko daal di jóg bàyyi nit ñi ñu añ, mu puus waa këram ci ginnaaw. Buñ paree mu xooñ cin li jox leen taalaat. Miis ci loolu la juddu, ci la màgg, ci la fekk ndeyam, ci la fekk Momar Ndiaye bàyyam ba si fii. Ba kër gee mu duggit muy kër Alaaji Ali Ndiaye fa la ko fekk. Waaw, donc moom miis moom laay dénk, moom mooy patron bu mag bi, moo yilif tey Aziz, yilif Aïssa Rassoul, ndax mooy ndey, ndax Aziz dafa am xuj maam aawo Aziz doon jigéen ju mag. Yal na Yàlla sunu borom dolli ay ngërëmam, dolli ay leeram. Ba miis dikkee kooku daf ne tekk sëqatut, jël miis teg ko ca kaw, njabootam nekk kër miis, njabooti miis nekk këram. Kon miis Njaay mi nga xam ni moom laa sañ a dénk, moom laa jur, ñoom ñëpp laa sañ a dénk, waaye ay sa gisaguma ko, mais xam naa bu ñëwee dinaa ko gis bu soobee Yàlla. Waaw, bu ñëwee dana ma nuyu si bu soobee Yàlla. Mais Nogoy Njaay mi nga xam ni moom maa ko jur, may ko Aziz, maa ngi koy ñaan patt jii mu def na noppi, moom noppi la donn, donnul wax. Na uuf jëkkëram, uuf doomi jëkkëram, uuf yaayi jëkkëram, uuf magi jëkkëram, uuf rakki jëkkëram, jël wu jëm uuf ko. Loolu laa koy dénk. Di ñaan Aziz nag Yàlla may ko gudd fan. Man Aziz du sama xarit, Aziz baayam laa, sama dooma jox ma cër, fonk ma, yëg ma, bëgg ma, ndax dafa juddu fekk ma ak baayam. Ndax 69 laa wàcc, booba Tilène amul bâtiment, baraaga fi nekkoon. Booba boo bëggee gis bâtiment da ngay ñëw kër Aliou Kodou Ndoye wala kër Mbay Jaañ Deegay, wala nga ñëw kër Baye Yaxya Diop, wala nga ñëw kër Njaañeen, sunu sëriñ yooyu, et tant d'autres, et tant d'autres. Booba marché bi li ko wër lépp ay baraag la. Baayam nekk foofu, nu dooni gone nekk ci marché bi di ko fa fekk, mu yaatu lool, baax lool. Aziz, xanaa xamoo ne Aziz, xam nga Alaaji Ala Njaay mi ko jur, lu ma sa def mu siiw. Xam nga ab tab buy jëf du ko nëbb, nay mooy def buy jëf da koy nëbb ndax du mat. Waaye kuy jëfe li nga moom Di jëfe ni nga toll, di ko jëfal ñi nga ko war a defal, di ko jëf fi nga ko war a jëfe. Aziz barki démb la woo télévision nationale, génne milliard def ko ci jumaay Seydi Hadji Malick ji. Lu tax yéen du ngeen ci wax? Lu tax jël leen seen réseaux sociaux yi? Yow Dakar Live, lu tax doo waxoo ci? Li nga ci wax doyut. Yéen ñëpp da ngeen a war na wax ci Aziz atam Yàlla ci li mu jëfal lislaam. Barki démb la jël milliard def ko ci jumaay ji. Lu tax du ngeen ko wax? Xanaa looloo gën a rëy. Waaw, Aziz dafa nëbbut. Aziz nëbbut kër gu mu am, ndax Aziz alalam moom ñëpp ko bokk. Bu dee kër, ñëpp ca lañ bokk. Bu dee oto, moom ñëpp ko bokk. Aziz xamul ki mu bokkal ndeeg baay, xamul ku mu bokkal baay. Aziz kum xam boole na la ci boppam. Aziz këram buy añi na baayam doon def lay def, 10 nit lay àndal. Buy reer noonu, buy ndékki noonu. Kon maa ngi ñaan Yàlla sunu borom, réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla def fi sutura. Di ñaanal sénégalais yépp, opposition bi ak pouvoir yépp, Yàlla na Yàlla tàppi xol yi.
Mais laata ñu loolu ñoo tëj, papa, am na ay làmb yoo xamante ni jamono ji taxaw na, muy diggante ki nga xamante ni moom moo di rek Lac de Guiers numéro 2 ak Siteu. Gis nañu face à face bi nga xamante ni jot nañ koo def, mu tàng jër. Siteu nag assuré na ko. Alors làmb jooju, lan nga ñu ci mën a wax, communicateur traditionnel?
Moi, je suis plus que communicateur traditionnel. Moi, je suis communicateur traditionnel historien. Benn mooy tey jii ku dul sama mag Alaaji Mansour Mbaye, ma di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli wér ci làmb ak koo mën a doon, maay sa patron ci làmb. Tout.
Ah bon?
Maa la wax loolu.
D'accord. Père Bécaye nag?
Anoo Bekkaay sama rakk, kooku maa ko dalal ci stade bi, sama ginnaaw la daa toog.
Moom Bécaye?
Waaw, ma di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
D'accord.
Man 69 laa ñëw Ndakaaru. Musuma seetaan football, musuma dem basket, xaw ma handball, làmb rek laa xam ci àddina. Man seulement suis reporter clé bu arbitré 92 ba 94. Damay wax ne su bàkku daga nan ci làmb, ma bàkku. Maa jëkk a jox Yékini avance, tëgg ko. Maa jëkk a jox Tyson avance, tëgg ko. Maa jëkk a jox Gris Bordeaux avance, tëgg ko. Bombardier maa ko indi, maa créé Gaston Production, mu neex ak mu naqari. Booba makan mii day raam.
D'accord.
May tëggal ga maa gas nuy ànd sama mag, ma di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Louga laa ko mujj a arbitré bésu Tabaski boobu. Abdourahmane Sow mooy ministre de l'Intérieur, Aminata nekk ministre de la Femme, autant Diouf, président Diouf. Drapeau boobu, ñaari drapeau la ñu doon ko Abdourahmane Sow en tant que ministre de l'Intérieur ak Aminata Mbengue Ndiaye, ministre de la Femme à l'époque. Maa arbitré combat bi diggante Forman ak Birane Koumba.
Loolu yàgg.
Sama jaar-jaar ci làmb dafa riis. Muña Production, Yàlla na Muña Production, Yàlla sunu borom dolli ko ay ngërëm. Ci néeg Malick Gakou laa créé Muña Production. Keroog Alaaji Malick Gakou bii booba dencagul ci néegam. Yàgg naa bëgg làmb, yàgg naa def lu baax. Keroog ñetti palaati yaasa la jënd, boobu palaati yaasa 350 lay jar. Nu añee ci néegam. Ma créé Muña Production à 85. 92 lañ créé Gaston Productions, 12, 13, 14, 15, 95 ci lañ créé Muña Production.
D'accord, kon moo ci topp, moo ci toppoon.
Moo ci toppoon. Donc làmb ju neex la.
Siteu ak Lac de Guiers.
Oh, làmb ju neex la, làmb ju neex la. May ñaanal suma doom bi ko tëgg, Mansour, Yàlla may ko gudd fan, may ko wér, ndax maa ngi koy xool, musuma ko jox loxo, xaw ma fu mu dëkk, mais nag observateur laa ci làmb. Xool naa Mansour ni muy doxee, neex na ma ci xele bu bëgg a àgg fa mu jëm. Wax ji bariwul, wonewu bi bariwul, mais combat bi xele yi jaay nañu ko.
Siteu da doon attaqué Lac de Guiers, di ko jaay ni ko man maa la mën, te ku xam Lac de Guiers xam ni dafay xaar, yàkkamtiwul ay mbiram.
Waaw, xam nga.
Waaw.
Lac de Guiers mbër la moo xam ni ñamu demb daf ci am ku mu jël tànn ko, muy Alioune Seye. Yal na ko Yàlla dolli ay leer. Damay dégg guerre défensif nga du défensif, loolu ay wax la. Xam nga nag, dafa am ku mas a ñëw Ci sëñ Cheikh Mbacke ni ko sëñ bi ñëpp a ngi wax Mbacke, mu ne ko booba la jot noppi jot, wax a jot ñëpp di wax. Mais Lac de Guiers mbërëm làmb la, bërekat la. Xare nga takk kii takk ngeen jàkkaarloo àddina seetaan bëre polo, waaye ku daanu rus. Te itam danaa la wax dara de, bu ku ko dàq ci gétt boo tëddee mu dellusiwaat. Lac de Guiers bëre 16 at, 500 la wala 15 ans wala 18 ans, benn défaite. Ah, Siteu nag phénomène la. Siteu xale la boo xam ni bii dafa bëgg a doon mbër, moo tax Yàlla def ko mbër. Siteu phénomène la parce que Siteu fay nañu mbër 50 millions, fay Siteu 3 millions, Siteu ëpp la supporter. Maa ngi koy félicité di ko rendre hommage ci bërki démb ni mu indee ambiance. Seetaan naa signature ba mu jeex, indi ambiance, indi face à face. Te Siteu nii nga gis muy waxe melul noonu. Siteu gën a lewet ci àddina, moo gën a yaru ci àddina. Mais nag li Siteu def bërki démb dama cee kontaan. Bu la promoteur fee ay millions, da ngay jaay combat bi.
Waaw.
Ñoom ñaar jaay nañu combat bi. Xam nga Lac de Guiers aussi ci fin bi dafa samp jaaga dege ne.
Waaw.
Waaye dama bëggan sama doom yi nga xam ni dañuy dem ci ay signature ak i face à face, bala ngay dem nga dem waxtaan ak mag mu wax la yan question ngay posé. Mais vraiment désolé, bu face à face aman nga ñëw ci man di ma laaj, dinaa la jox ay note ne la boo demee laajal lii diw, soo demee laajal diw. Mais am na laaj yoo xam ni vraiment taxaw di ko laaj nit ñi di la ree, bañ a laaj ko gën.
Ndeysaan, c'est important. Alors combat boobu tey, bu ñu demee ba arbitre sifflé, lan lañ fa mën a xaar loo xamante ni dina bëggal am amateur yi ñoom ñaar?
Bu su arbitre sifflé ñoom ñaar, kenn ku ne li nga wax doo ko def.
Ah bon?
Non.
Siteu li mu fi wax lépp.
Non, Siteu yow tamit, Siteu mbërëm làmb la. Ñoom ñaar ay bërikat lañu. Siteu man dama ko fan. Lac de Guiers nag sama doom. Dafa yaru trop. Ñoom ñaar ay mbër lañu yoo xam ni ay mbër lañu, ay bërikat lañu. Kenn ku nekk ci ñoom li nga wax doo ko def, lii tax nga daan ngay def. Ndax Siteu su ma ko dee conseillé, duma ko ni arbitre day soufflé nga samp jaaga jàkkaarloog Lac de Guiers ne ko 1 2 3 4 5.
Bu mu dóoranteeg moom.
Jaaduwul. Man su fekkee ni dama toog ci cumikaayam, duma ko wax loolu.
Lu tax warul xeex ak moom?
Mais Lac de Guiers yow tamit, Lac de Guiers du taxaw xeex ak du taxaw xeex ak moom. Lac de Guiers dafa bari bëre. Bu ma doon Siteu du ma taxaw di xeex ak moom, mais su ma doon Lac de Guiers du ma topp Siteu. Siteu ku ko mës a topp julli nga.
Mu nax C'est important.
te waxtu jotul. Waaw, kenn ku ne da ngaa am manin. Lac de Guiers mën a taxaw di xeex ak yow ba deret ji tuuru, fekk say tànk lay tungoom. Bu la tungoomee yàgg amateur yam doo ci man dara.
Bu xalaatee.
En tout cas combat bu neex la. Maa ngi ñaanal ñaari mbër yi, di ñaanal promoteur bi, di ñaanal sénégalais yépp, di ñaan xele yi, sama doom yépp, supporters yi, fans club yi, nañuy sañse, góor ñeeg jigéen ñi ñëw toog. Ku sa mbër daan nga génn ñibbi ndànk, ku sa mbër daanu nga génn ñibbi ndànk, ñu bàyyi yàq.
Tapha Tine Eumeu Sène bu gënee jege incha allah dinañ ci waxtaan.
Waaw.
Mais am na loo ci tënk rek.
Waaw, kooku nag mooy dallinkoor gi.
Waaw.
Combat bu garaaw a ngoog.
Mooy Tapha Tine ak Eumeu Sène.
Waaw, boobu combat la boo xam ni bii dégg naa kere sax am ñu wax combat bu mu leen jox, ma xam ni dañu juum.
Dañu juum ci naka?
Mooy Tapha Tine ak Eumeu Sène. Combat bu gaaw lay doon.
Ah bon?
Waaw.
Foo ko teg?
Laa ilaha illallah. Tapha Tine ba muy juddoo ci ndeyam ak baayam seen xeet ni mësta arrière. Te Eumeu Sène du arrière. Kirib tàcc lay doon. Kenn du dem ardo dóor mu daanu du am.
Ah, Tapha Tine ku ne xam ko ci xeex.
Non, kenn du dem ardo dóor mu daanu du am. Jël bu set wecc na ngay am.
Tapha Tine, xam nga yéen ñi ñëw bërki démb ci làmb ji, da ngeen naa Tapha, Tapha du bëri, Tapha du xeexkat, Tapha bëri la man.
Tapha Tine.
Tapha xanaa xamu ni bëreegul. Tapha dafa jàppanteegut ak nit ngeen di wuti, ngay boot di teq, Tapha di boot di teq, ngeen di teqari. Tapha tabarkàlla sama xaali xëy na bëri la man. Eumeu Sène nag bu fekkee ni tey ci yoon dañuy jël académicien ci bëre, Eumeu Sène dana ci bokk. Waaye nag Tapha dafa mën a bëre de te ñimeñ. Su fekkente ni arbitre suuf la na Eumeu Sène taxaw, Tapha taxaw, nee naa la làmb ji du mat 2 minute jël la am. Bu ñu jàppantee rek mu jeex. Bu ñu jàppantee duñ tàqalikoo mukk te jël la amul.
C'est important.
Ñoom itam ma di leen ñaanal Yàlla may leen gudd fan, Yàlla may leen wér, Yàlla defal leen sutura. Làmb ji Baye Ndiaye bi ko tëgg, di ko ñaanal Yàlla sunu borom, Yàlla nañ ne démbale woon làmb ji mu jeex am beauté. Ndax làmb ji Eumeu Sène ak Tapha Tine yóbbu na tey làmb foo xam ni làmb gëj na faa dem. Ndax ci salle conseil des ministres président Adama Barrow la ñu toog, maa ubbi débat bi devant le président. Ubbi ko ci wolof, tëj ko ci anglais.
Ci anglais.
Waaw.
Papa, noo ko tëjee ci anglais?
Bu ñu demee ba signature contrat bu toll noonu, ñu tëgg ko, président Adama Barrow, Abdou Aziz Ndiaye woo ko, mu ni ko man dama am xarit, am mag muy président Macky Sall, lu jóge Sénégal bëgg naa, maa toog.
Moom Adama Barrow.
Waaw.
Waaw.
Di ko féliciter ndax fii ak 50 ans di nga dégg ku ne bi Eumeu Sène di bëre ak Tapha Tine, sa maam fekke woon na ko, Adama Barrow toog, président Adama Barrow toog. Loolu lu rëy la.
Fierté la.
Nga gis ni lamb jooju lamb ju rëy lay doon, ju neex, joo xam ni ji ñaari mbër yi am nañ yar, am nañu teggin, am nañu sutura. Ay bërekat lañu, ay xeexkat lañu. Loolu lu am solo la.
D'accord. Ayca papa, kon ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo la doon topp ci Dakar Live.
Waaw, di balu sénégalais yépp àq, di baal ñépp àq, di ñaan Yàlla sunu borom def ci réew mi jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla defal ko ni ko ndëkke. Di wax ni journaliste yépp maa ngi leen di nuyu.
Waaw, ñu lay fay.
Télévision yi ak rajo yi, presse en ligne, ndax bari gi presse bi bari, man bég naa ci. Ndax 1960 ñetti journaliste yu góor a am Sénégal ak benn bu jigéen, muy Alioune Fall mi jur Jéemati Fall, Obey Diop, Alassane Ndiaye Alou, ma làkkan français diggante Sénégal ak Guinée, ak sunu yaay Annette Mbaye d'Erneville. Kon bu ñu demee tey ba télévision yi bari, rajo yi bari, presse en ligne bi bari, ku di Sénégalais da nga ci war a kontaan, sa xol daf ci war a sedd, nga xam ni Sénégal jërul ndaare. Di ñëw nag ci ministre sport bu bees bi président Macky Sall fal, kooku nag maa ko xam. Lat Diop sama dooma, Codé Diop mi ko jur, Ali Gueye Binta ma Samba maama moo reen commissaire bi ci Tëngéej. Lat Diop, Ali Gueye Samba mii maami Codé Diop mi ko jur, bi tubaab yi créé Maurel et Prom te comptoir commercial mu nekk Rufisque, boo moo doon traitant bi nga xam ni moo contrecarré woon Maurel et Prom, li Maurel et muy jaay lu mel noonu te gën a yombale nit ñi ñuul ñi dikk ci moom.
Maurel Porom am tiisi bu mu am, Aly Gueye Binta Massamba am tiisi bu mu am. Tubaab bi ni piis bi Aly Gueye yor waru koo jaay, nañ ma ko wool. Commissaire woo ko. Maam Aly Gueye Binta Massamba, maami Codé Diop mi jur Lat Diop mi ñu dénk ministre poste, ministre sport. Mu woo Tëngéej ba ñu wuyu ko, mu dikk ci këram ne waa këram firiku leen, commissaire woo na ma te su ma yeggee dinaa ko rey. Waa këram yeesal seen njàpp, sant Yàlla, julli ci Yonent bi, kenn ku ci nekk jël sér ba nga xam ne ba ngay dugg sa kër moom nga indi woon, julli, yeesal sa njàpp, woddoo ko, sant Yàlla, ñaan Yàlla sa borom ne sunu borom kër bii dem, Yàlla bu mu jël tey na ngéej te ngéej gàcce. Aly Gueye Binta Massamba dikk nuyu commissaire, mu ne ko: "Eh bien Ale maa la woon." Ku ñu wax Ale Mbay moo doon interprète ba di géwélu juddoom. Bi ko commissaire bi ne: "Yow da nga contre Maurel Porom, lu ñuy jaay nga jaay lu ni mel te gën a yombale nit ñu ñëw ci yow." Mu dóor commissaire bi bal mu sedd guy. Mu ne Ale Gay, mu ne maam Ale Mbay nag: "Da ngay sama géwélu juddu te su ma la reyul dañuy def ne da ngaa kompaloog man, du ma la rey waaye baal ma dóor la bal ci sa tànk." Ale Mbay jox ko kiis, mu dóor ko ci bal, dama tànk bi, génn nag kër commissaire, jëm nag tëngi, jëm nag këram. Yéeg si ni waa këram: "La ma waxan def naa ko." Ñu ne ko: "Li waxan def nañu ko, firiku nañu, noo ngi xaar Yàlla sunu borom mi nu la joxoon, bu la jëlee te jël la ci ndam ak ngar mi." Ñu tàllal Yàlla sunu borom loxo, mu dugg ci biir yeesal njàppam, seex fetal gi, rey boppam. Keroog Tëngéej yëpp dañoo génn. Tubaab yi ni dañu koy jël si Tëngéej, ni leen du dem. Keroog bi ñu koy yóbbu, Lat Diop mii nga xam ni moom lañ dénk ministre sport, Codé Diop mi ko jur, Aly Gueye Binta Massamba jur baayam, Aly Gueye Binta Massamba moom rek la ñu yóbbu di ko suuli. Tëngéej génn, Tëngéej gépp génn topp ko di ko woy, ñu di ko suuli. Ñu ne Aly Gueye Binta Massamba bañ gàccee ko rey ba dugg ci armeel yi.
Am na solo.
Taaxi kaw génn, këri kaw génn, dàngu génn, Tëngéej gépp génn ñu di ko woy topp ko. Moo tax may wax ni dee mësta ñaaw, dee na daa ñaaw. Kooku mooy Lat Diop. Loolu nag dama la ko cee cofal.
C'est important.
Ndax dafay sama doom. Papaam di sama xarit, waajuram wu jigéen di soxna Sadio. Yaay mën naa jur doom ju yilif sport de.
Faaw nga jiin ko mu xam fa mu fàttali ko fi mu jóge.
Di leen wax ni kii ñu dénk sport. Fulla ji ñu gis ci moom ak fit wi ak taar bi ak civilisé bi da koo donn. Ba muy jàng l'école nii la ma sa mel.
C'est important.
Mësta toppe, mësta àbb bindukaay. Codé Diop Baye moo doon censeur bi nga xam ne moom lañ dénkan lycée bi ci Tëngéej. Maa ngi lay ñaanal Diop, ku ma sa jaar sportu Sénégal am ndam, Yàlla na ko sa ndam ëpp. Diop jub na, gore na, diiñ na, am na fit te bëgg naa dimbalee. Lonase géeri bi mu dikkee la nekkan Lonase, su fa fekkan 100 yu jubut da koo dindi sànni ca àll ba, indi fa 10,000 yu jub.
Jërëjëf.
Defar Lonase ba mu baax, boole kook diiñ ak gore, te fu ñu ko mas a jaar bàyyi na fa empreinte am. Kon ñu ngi koy félicité.
Merci beaucoup.
Di wax làmb ji ma féete ne yéen ñëpp maa ngi leen koy dénk, ndax sama dooma attaayal naa bàyyam 30 at, bàyyam ak may dégg. Di félicité ministre yu bees yëpp, di leen ñaanal Yàlla sunu borom, mission bi leen président Macky Sall dénk, Yàlla nañ ko réussir. Di ñaanal réew mi, di ñaanal opposition bi yëpp nag, ndax damay wax toujours, Adja, opposition dafa baax cim réew. Pouvoir lu mu mën a def bu opposition amut duñ ko xam, waaye opposition bu pouvoir amut du am. Moo tax ñoom ñaar mus ñoo mën a tàqalikoo. Dañuy ànd di liggéeyal seen réew. Bu bëree jotee, kenn ku ne takk sa ngemb, ànd ak say suq, ngeen jëm ci làmb ji bëri ji. Làmb ji nu dëgmal nag, Yàlla na sunu mbër daan noonu.
Mooy kan?
Amadou Ba.
Jërëjëf.
Am na solo, papa.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci rek disponibilité bi, comme saa su nekk rek ni ma koy defee. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo.
Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm. Yàlla defal ko ñu ko dëkkee. Di ñaan diine ji ak aada ji mus ñoo mën a tàqalikoo. Nanu ormaal suñu kilifay diine yi, ormaal suñu kilifay aada. Di ñaan sama doomi journaliste yi, sama doom yi nekk ci presse en ligne bi, maa ngi leen di ñaan, di leen ñaanal Yàlla, dee leen génne lu baax. Te am na loo xam ni lii amulul askan wi njariñ. Ñun de bi ñu nekkee Sud FM, créé ko à 94, réunion rédaction bu ñu xëyee dañu naa kan mooy def culture, ñu ni diw, ñu ne ko aja Grand Théâtre am na lu fa xew, wala Sorano, wala Douta Seck, wala Centre culture française, mu dem présence physique. Ñu ne kan mooy def diine, ñu ni diw, ñu ne ko ah siyaar général wala naam, wala màggalu Daaru Xudoos gi jub si na, wala ah màggalu Koosi de ñëw na, wala maam Cheikh Omar Fouti dey am na lu ñu ko war a defal, wala Seydina Limaamu kat nangam nga def. Kan mooy def politique? Ñu ni ah chambre de commerce Dakar am na nangam lu fa xew, ñu ne ah assemblée war nañoo def suba plénière nangam. Noonu lañ doon def.
C'est important.
Xam nga boo gisee léegi ñi war a wax bëggatuñoo wax. Xam nga nit boo koy laaj dafay wax ci benn wax ba développé. Su waxee loolu nga dagg ko génne ci benn mot. Xam nga am na benn xele bu ñu wax jo Bada Jonn, bërki démb dafa wax rek ci Tapha Tine ak Eumeu Sène. Lam wax Tapha Tine ja rek la ñu dindi, te Bada Jonn ak Tapha Tine ñoo bokk daanaka ndey ak baay. Gis naa ñu daggu dugal ko ci TikTok. Te lim doon wax mooy dafa wax Eumeu Sène qualité am ak yaram, ni Tapha Tine nag mooy sunu mbër, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ñu dindi Tapha Tine ja. Ah, man monteur la, monté naa làmb 25 ans, luñ ci def xam naa ko. Moo tax léegi bu ngeen bëggee yéen yor ñépp presse en ligne, boo invité nit émission différé, soo demee da nga koy teg segg ko. Yow mi dikk def reportage ci man, yaa war a toog bu ñuy monter, caméraman bi toog, mais amu leen droit topp nit pendant un mois di ko yelwaan, di ko saraxu ba mu dimbale leen pour ngeen am ay wii, ngeen tànn ci benn mot boo xam ne du mot bu amal benn yoon njariñ askan wi, ngeen di ko teg, ñu di ko saaga mbaa ñu di ko xas. Teguwul fenn.
Dakar Live moom sa kër la.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, Di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm, di ko ñaanal sunu ay xarit yépp nag.
li ni mel waaw. Jërëjëf.
Ku lim juum doo juum waaye doo matal. Di wax nag ni man maa ngi woote ndéqi incha Allah dimanche ak jàmm ca Déndé, commune Déndé Guy gi. Ndéqi bu mag laa fa woote. Xam naa yow di nga normalement Dakar Live ngeen ñëw dimanche.
Parce que dama Dakar Live sa kër la, faaw ñu ñëw.
Waaw. Damay déqi, dañuy déqi ak dajale.
D'accord.
Waaw, di ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla nañ ko muurloo. Di ñaanal béykat yépp, di ñaan itam président Sall. Ren rafet nañ njortu ni lim doon ñaan Yàlla bi mu toogee, Yàlla may nag ko. Mooy tabarkàlla, rafet nañ njortu ni gerte dina bari, dugub dina bari, basi dina bari, mboq dina bari.
Jërëjëf.
Ñebbe dina bari.
Incha Allah.
Maa ngi balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Di ñaan Yàlla sunu borom def ci réew mi jàmm.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfal, Père Khadim Samb. Ñu jàpp ni nag kàddu yi nga xam ne jot na ko fee yëkkati amal na leen solo bu baax. Moom nag saa su nekk rek nii la koy defee ci kàddu yi am solo yi. Ñu koy remercier bu baax a baax ci disponibilité bi. Nekk na ci ay xat-xat, nekk na ci ay yitte, waaye dañ ko fee téye. Mu nekk itam ku baax. Kon ñu ngi koy remercier, di ñaan Yàlla rek mu yokk fan yi, yokk wér wi. Mbokk yi, ñu leen di sant bu baax, jaajëfal leen, sant gërëm Malick sama caméraman. Jox leen rendez-vous beneen yoon incha Allah. Jaa ngeen jëf.